Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ki di Dame Mbodj yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci ñetti coalition yi nga xam ne ñoom ñoo ànd daal di samp akub intercoalition nama jàmmaarloog parti bi di Pastef. Si li ni mel, ki di Dame Mbodj ne lu leer ba am moom mooy que ne ñetti coalition yooye yëpp nama jàmmaarloog parti bi di Pastef duñ am dara ci élection législative anticipée yiñ fi nama amal. Ndax kookee di Dame Mbodj ne ñetti coalition yooye yëpp daa am luñ leen di bàkkee. Ne coalition bu si jiitu moom mooy Takku Wallu Sénégal bi nga xam ne moom mooy coalition bu ñuy oowee les exilés. Ne ci coalition boobee kookee di président Macky Sall moo ci nekk, dafa daw exilé wu génn ci réewu Sénégal. Ne ci coalition boobee kii di Karim Wade si la daal di bokk, dafa daw daal di génn ci réewu Sénégal. Waaye tamit ne ci coalition boobee am na ay leader yu bari yu ci daal di bokk te daw nañ génn ci réewu Sénégal, ndax ne dañoo amal ay ñaawteef ci régime kookee di président Macky Sall, wala ñu daal di amal ay ñaawteef ci régime kookee di Abdoulaye Wade. Ne coalition boobee sénégalais yi dofuñ te ñu ëpp ci sénégalais yi duñ leen daal di votel, ndax ne aku coalition bi nga xam ne ñu ko jiite sax ñemewuñoo daal di ñëw ci réewu Sénégal amal campagne, ñu ko jiite sax ñemewuñoo ñëw ci réewu Sénégal ci jour vote bi daal di votel seen bopp. Ne ñu ko jiite sax ñoom ñoo daal di njëkk a boycotté seen liste. Ne ñooñee xalaatu ñoo ñëw ci réewu Sénégal ne dañuy votel seen bopp. Donc nag boo bokkee ci aku coalition boo xam ne ku ko jiite moom si wàllu boppam dafa daal di boycotté coalition bu mu bokk, ne kon ku am bopp dëgg nag waroo votel ñi nga xam ne ñoom seen wàllu bopp ngir ñu amal ay campagne électorale ay appel vidéo la ñuy amal, wala bu ñuy massifier ay massification à distance la ñuy amal, ndax ne ñooñee xalaatuñoo dëgg seen tànk ci réewu Sénégal. Ginnaaw loolee tamit kookee di Dame Mbodj ne beneen coalition bi ci topp moom mooy coalition Sàmm Sa Kàddu. Ne ñooñee nag lenn la ñuy jaay di ko prôné te moom mooy xamadi ak violence. Te ne ñaari critères yooyee daal dinay bokk ci li nga xam ne moom la sénégalais gën a bañ. Ne ci biir coalition boobee lañ dégg akub leader bu bokk seen biir te muy Barthélémy Dias daal di taxaw, sénégalais yëpp di ko dégg, mu daal di dagg akub saaga ndey. Ñu ne déetawaay, kookee di Barthélémy Dias ginnaaw ba muy jéggalu sénégalais yi mu daal di taxaw ne moo ngi jéggalu lum saaga woon, waaye ne bu amalee li ni mel daa fekk ne booyu Dakar la, loolu moom moo tax. Ne loolee nag du lenn lu dul akub reewaate akub xamadi bi nga xam ne kookee di Barthélémy Dias ak ci ñu ëpp ci leaderu Sàmm Sa Kàddu yi daal dinañ koy amal, ndax ne ñooñee yemuñ ci xamadi rek, waaye ne violence dañuy daal di prôné ci ëttu politique bi, ndax ne ñooñee songu nañ songuwaat cortège parti au pouvoir. Li ni mel di nekk lu inédit, ndax ne c'est la première fois aku parti au pouvoir ay opposant daal di koy songu. Ne loolee tamit day waññe suñu démocratie bu am ci réewu Sénégal. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne coalition boobee di Sàmm Sa Kàddu ñooñee xamadi ak reewaange ak yee fitna lañ nekkee woon ci campagne électorale yi. Ginnaaw loolee tamit kookee di Dame Mbodj daal di wéyal ne ñetteelu coalition bi du benn budut biñ dippee Jàmm ak Njëriñ bi nga xam ne kookee di Amadou Ba moom moo ko daal di jiite. Ne kookee di Amadou Ba nag ginnaaw ba campagne yi commencé ba tey moo ngi jaay républicain di joxe ay leçons de morale, waaye ne kookee lu muy nëbb kullu sénégalais daal dina koy xam, ndax ne coalition boobee moom mooy coalition bi nga xam ne leader yi ko seq ginnaaw bañ leen fiy dénk ay nombal tànk ne ñooñee luubal ak sàcc alalu askan wi lañ fi nekkee woon. Te ne ci leader yooyee mën nañ see lim ki.
Ñu dippee Amadou Ba, mu nekk akub fonctionnaire milliardaire. Waaye tamit ne boo paree ci kookee di Amadou Ba, mun nga seeteg kookee di Cheikh Omar Anne. Ginnaaw bam fi nekk DG bu kuddu, daa amal surfacturation ba corps de contrôle bii di OFNAC daal di wax que ne kookee di Cheikh Omar Anne kenn waratu koo dénk xaalis bi nga xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. Ginnaaw li ni mel, Google daal dinay fësal sondage yu mujj yum doon amal jëmale ko ci lan moo war a nekk résultat yi war a bàyyeekoo ci urne yi ci élection législative anticipée yuñ nama amal ci réewu Sénégal suba. Si li ni mel, waa Google dañ ko jaarale seen jumtukaay bi ñu dippee Google Trends bi nga xam ne xarañteefam dafa màcc jëmale ko ci ay sondage. Google Trends boobee nag bokk na ci jumtukaay yu gën a xarañ yi nga xam ne seen sondage rarement dañuy amal akub sondage te luñ prédire du dal di ñëw dal di tomber presque exactement. Te loolee lu koy firndeel moom mooy que ne Google Trends boobee en 2012 ci élection présidentielle yi fi doon am te mu doon jaar ci diggante président Abdoulaye Wade ak kookee di président Macky Sall, daa daal di prédiroon que ne résultat yooyee buñ génnee dina daal di am akub ballottage bi nga xam ne dina daal di yóbbu parti yi ci deuxième tour. Noonee ko Google Trends prédiroon, noonee la mujjoon a am, ndax élection présidentielle 2012 ci réewu Sénégal amoon na akub deuxième tour. Waaye tamit ginnaaw ba ñenn ñi bokkoon ci opposition bi fekke ji woon kookee di président Macky Sall ngir ñu daal di amal akub coalition daal di song kookee di Abdoulaye Wade, kookee di Google Trends daa prédiroon tamit victoire kookee di président Macky Sall, te bañ demee ci deuxième tour ya, victoire boobee mujj woon naa am. Jumtukaayu natteekaayu sondage boobee di Google Trends nag daal dinay amal ay sondage daal di koy jëmale ci élection législative anticipée yu nama amal suba. Si li ni mel, jumtukaay boobee di Google Trends ne suba ci élection législative yi nama amal ci réew mi di Sénégal, kookee di président Ousmane Sonko di njiitalu parti bi di Pastef dina ko daal di gagné largement, te ne dina ko daal di gagné ay pourcentage yu conséquent, ndax ne kookee di président Ousmane Sonko dina am ci pourcentage entre 60 ak 66%. Ne loolee yëpp ay Sénégalais namm nañ ko daal di voté. Donc kookee di président Ousmane Sonko, objectif bu mu doon visé te muy majorité écrasante, buñ sukkandikoo ci Google Trends, kookee dina ko daal di am suba. Waaye tamit jumtukaay boobee di Google Trends yemoon si li ni mel kese, ndax daal dinay xamal Sénégalais yi que ne 15% yi des dina daal di nekk ci diggante loxo kookee di président Macky Sall ak Amadou Ba, waaye 1% yu des, ñeneen ñu des ci opposition bi ñoom ñoo koy daal di xëccoo seen biir. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen ni mbir, incha Allah.